Leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, barkab alxuraanu karim. Di wax ni ngeen wéy di abonné, partage bi doy te di ko zem. Leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, barkab alxuraanu karim, barkab sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ ko baaxoo def saa su nekk rek, indil ay njariñ nga xam ne mooy bàyyi ko alxuraan ak lenn ci garab yi. Tey ñu indi leen kaaraange gu doy waar ci ñax gi ñuy wax ñaxuk nduxum. Nduxum nag ñi dëkk ci taax ñu bari duñ ko xam, waaye bu ñu ko laajee ñi nga xam ne ni jaay ay der ak xeet yooyu, den faral di am sunguf bi. Ñax moom ngay wut, ñaxuk nduxum, boo amee sunguf bi baax na. Lii nag kaaraange la gu doy waar goo xam ne képp koy jëfandikoo, boo amul sens wërsëg du la yomb, ndax da nga tëj ñëpp, kenn du man ci yow dara. Te ku tëj ñëpp te sa wërsëg, moo tax ku tëj ñëpp te sa wërsëg, xanaa boo ko dee jëfandikoo nga di ko boole ak càngaati ubbikaay. Waaye wallaahi wal quraan nit du man ci yow dara dara dara, te ku jëm sa kaw dana yàqu. Nduxum ngay wut, ñaxu nduxum googu, boo amee sunguf si baax na, def ko sunguf. Nga jënd 313 puso yoo xam ne musta ñëw, 313 puso ak doju dënn, ak doju dënn 313 doju dënn. Doju dënn boo demee ci géej ga ñaare mooy doj yi nga xam ne su koy faral di tiimee yu ndaw yi te muy ñuul te dëgër. Nga boole ko sunguf si ak puso yi di ko sangoo. Képp koo xam ne ma ngi koy def dana am kaaraange goo xamante ne bii wallaahi wal quraani ku dal ci kawam yàqu. Kaaraange gu doyo doy war la. Di leen jaajëfal bu baax a baax, yal na suñu borom barkeel ko ci barkeb sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da wax ni ngeen way di abonné tey partage vidéo yi te di ko zem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.